Alaaji Assane Gueye, journaliste bu mag boobu nekk groupe Futurs Médias, dafa invité Penda Mbow. Penda Mbow nag, wax ja moom yàgg na fay wax naam, di sosal l'islam ci ay propos, ndax ñaari dina génn dugg ci diine loo xam ne wax dëgg Yàlla loolu yi diine waxu ko. Wax ji dem na ba ci biir sax tudd na ci masna wa sulaasa googu fa in xiftum ja daal, waaye na mu koy tekkee Penda alxuraan ji ma xaw ma fu mu wàcc. Waaye nag li jaaxal ñu baree bari, loolu du mbir mi, waaye sujet bi dëgg mooy Alaaji Assane Gueye mii laaj daa mel mooy laaj mooy tontu. Ñu dem déglu ci aslëf te dellusiwaat.
Institution internationale yi financé. Ñoom dañoo am doole. Loolu moo tax Mélenchon bi mu ñëwee di wax lii, waxul ak ñun de. Tubaabam ya ca réewam lay waxal, parce que ña nga jëm ca élection européenne. Ñooñu moo tax ñuy wax.
Mais nous qui avons vraiment servi de contenant, ñoo ñàkk fayda.
Est-ce que bi muy ñëw Est-ce que bi muy ñëw di wax xamoon nañu loolu lay wax?
Noonu na ko waxee foofu. Na ko waxee réewam mais ñu tontu ko. Bu ñu ko tontu woon, mu xam ne la mu wax war ko fi waxee. Tontu ba baaxul.
Waaw, ton c'est-à-dire il a été, je crois que Sonko, xam nga, peut-être mënuma, xëj na mënu je peut-être que je me trompe. Mais ils se rendent compte que gouverner yombul. Te gis naa ni dañu toll ci phase boo xam ne nii xaj na phase bi xaalis amul ci réew mi. Xaj na confronté nañoo ak jafe-jafe yu bari. Te gëm naa ni ñooñu ñuy wax noonu. Bari na ci organisation yeeg source de financement yi ñoo yore caabi ji, ñoo yore robinet bi. Ñoo yore caabi ji, ñoo yore robinet bi. Man ni ma ko déggee ak ni ma ko comprendre ak ni nga xamee ni sur son aile droite mouvement islamiste yee ko jàppale, ay sàmm jikko yeeg ñoom seen. Mu gis ne tam nag réalité bi mooy bu sañoon nag xaalis dugg Sénégal. Te gis nga nag, bàyyi ma wax la lu loo xam ne ni war nañ ci tenir compte. Ñooñu doole bi ñu am, ñoo moom média yi ci àddina bi, ñoo moom xaalis bi ci àddina bi. En tout cas réseau source de financement yi ñoom ñoo ko contrôler.
Loolu de xëy na peut-être li nga utiliser le conditionnel, mais ñoom bu dee noonu lañ xalaatee, mais ñoom dañ doon nax Sénégalais yi. Kon quand tu sais bien que sa réew mu ngi am jëm vers le pétrole et le gaz, nga woote souveraineté, woote ngëm-ngëm ak principe.
Est-ce que yaakaaroon nañu nii la pouvoir bi ñëwee ci seen loxo? Est-ce que ils étaient préparés, prêts ni léegi le pouvoir bi ñëw? Alaaji Assane. Et puis nag am na période boo xam ne yëpp ña nga ca kaso ba. Est-ce que amoon nañu temps toppatoo wax li xalaat lii yëpp? Assane, gouverner yombul de.
Est-ce que du da nga leen di layal rek? Parce que y a des positions de principe yoo xam ni bu la fekkee kasoog hôpital ak nga internet yëpp, bu ñu la laajee ay positions de principe.
Waaw, man
de façon tranchée, de façon tranchée dinañ xam sa tontu.
Il a été pris de court. Deuxièmement aussi, ci li ma leen di xalaatal ak li ma leen di digal, mooy polygamie du réponse su homosexualité. Bokkuñu sax.
Yàlla ak yàlli la.
Aha. Homosexualité état la, nekkin la. Polygamie, c'est une affaire de société. Et puis ba bu ñu wax ni islam a leen ko sant, déedéet. Islam li mu wax, bu ko nit ñi defee, polygamie exception rek lay doon. Du doon généralité.
Am na ñuy wax contraire bi, ñi ma gën a jàng ne suñu borom ñaar la commencé, et cetera. Bon, c'est un autre débat.
Un couple góor ak jigéen. Mais pas couple góor ak ñaari jigéen, déedéet. Couple góor ak jigéen, Adama ak Awa. Waaw.
Ñu
Voilà, mi ngi noonu, maa ngi ko doon junj ci biir sax loolu yi nga xam ni borom xam-xam yëpp dëppoon nañ ci muy masna wa sulaasa wa rubaa. Moom nag Penda tekkee na ko muy couple, mooy yow ak sa soxna. Waaw, moom nag comme déggee na alxuraan, xam nga alxuraan jooju fu mu wàcc ci seen foofu yi. Assane Gueye de tudd na yoo xam ne daal yu bare bari ci wax ji. Man bi may njëkk a déglu yëf yi, damaa xamul ñoom ñaar ndax débat bu ñu leen invité woon la wala laaj ak tontu la. Gannaaw bi ndekee Assane ko invité woon ca émission boobu muy def gannaaw bu journal ba jeexee. Sénégal yu bëri nag ndax Assane mooy laaj mooy tontu wala nu mu demee ni, lu tax Assane daal léegi radical ba bu lay laaj daa mel danaan la nii ngay tontoo.
Waaw, Assane de ab journaliste bu mag la nekk ci réew mi. Radical googu nga wax it muy lu am solo, ndax Assane sax damaa gisoon gars yi naan kanamam geeg kanamu Adama Fall gi, waxal El Hadji Sa Ndiogou mu xool ba xam ñoom ñaar benn la ñoom ndéet. Bu bëggee radical it du radical. Gars yi si WhatsApp bi man leen déedéet, bokkuñu. Assane dafa radical. Waaw, te radicalu Assane gi lépp mi ngi ko teg ci xam-xam.
Ah bon?
Waaw, ci xam-xam la ko teg ak it di wax gis-gisam. Mu dara it soxna Penda wax dëgg Yàlla yëkkati na ay kàddu yu am solo, mais it liñ war a bàyyi rek mooy ñi def discours. Déggoon naa ko si Maam Makhtar Gueye, déggaat naa ko ci moom mii. Réew mi dafa amul xaalis, il faut que ñi am xaalis, góor jigéen ñi ak formation yi man ñoo jàppale.
Ñun soxlawuñu ay xaalis yi góor jigéen ñi ki franc-maçon.
Am nañ ay ressources.
Am nañ ay ressources, nañ ñu jàppale ñu fexe ressources yi ñu sëgg si. Buñ si sëggee rek te muñ, incha allahu rabbi, fa réewu Afrique yi àgg danañ ci àgg. Si kanam tuuti, bu ñu sunu borom suturaalee, fii ak 2 at 3, bu ñu limee réewu Afrique yi dinañ ñu sa boole. Sa ya gën a jege. Ligne rouge bi nga xamante ni ñun rouge boobu ñu nekkoon mën nañ koo jéggi. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di ñu gëmloo ni Sénégal mënut a dem te góor jigéen ñi dugaluñ ci seen loxo. Sénégal mënut a dem te franc-maçon yi dugaluñ ci seen loxo. Ñii gëmloo lool, il faut que ñu arrêté leen. Waaw, il faut que jot na.
Mën nañoo dem sans ñooñu.
Mën nañoo dem sans góor jigéen ñi ak franc-maçon yi. Mais dangay gis koy wax sax maam di wane ni gouvernement bi la àndal. Naan non, gouvernement bi nag dañoo amul xaalis, fekk ñu fi xaalis, il faut que gon góor jigéen ñi ak kii ak franc-maçon yi. Xaalis daa amul te ñoo ŋànk xaalis. Dem na sax ba ne ko ñoom rajo boobu noonu góor jigéen ñee ko moom.
Rajo ban?
Boobu mu nekk di wax.
Ku ko wax lool?
Pend.
Mu ni ko góor jigéen moom rajo bi.
Waaw.
Ci émission bi.
Waaw.
Ah, Penda tooñ na de.
Waaw, nee na presse bi nekk ci àddina bi.
Rajo bi ab musicien ko moom.
Presse bi nekk ci àddina bi. Waxut presse bi nekk ci àddina bi.
Non, dane média yu bari ci àddina bi.
Waaw, presse bi nekk ci àddina bi la wax.
Déglu ma.
Bi nekk ci àddina bi la.
Bul
Waaw, bu ne ci àddina bi ak mu joxoñ presse bi boobu.
Waaw, bi nekk ci àddina bi ci la.
Bul joxoñ, bul
Ñun sax ci lañ.
Ah.
Ci lañ di ñun.
Non, mais comme bu ñu joxoon rek.
Non, bu dee bi nekk ci àddina bi, ñun ñi ci lañ.
Non, bu nee ne ci àddina bi da nga koy bàyyee mu vague rek.
Non, presse yëpp war na jóg.
Waxee ko ni mu ko waxee rek.
Waaw, ni mu ko waxee, dama ne presse bépp waroon a jóg ni ko génn ñu si yooyu yi. Presse bépp, ndax képp kuy ab presse te tontu woo ci nga bokk, ku dul presse nag woowu ma.
Déedéet, mën nga caa kii sax.
Non, ñoom ñoo yilif presse yi.
Wax ji moom mi ko wax moom la engagé.
Déedéet, sooy bu buñ ne woon ñi nga xamante ni ñi ngi présenté ñëpp nangam da nga jóg.
Non, laaj bi kay mooy moom fu mu xamee loolu, ndax daa bokk ci réunion.
Moom mu nekkoon ci gouvernement bi. Maîtriser réew mi ni muy doxee, xam réew ni muy doxee, mu ni presse yi nekk ci àddina bi yëpp ñoom ñoo ko moom.
Ok.
Kon nag jot na ñooñu weddi ni ko ah Assane li mu ko waroon a wax ni ko ah bii de moom bokku ci moom. Bu ko waxee woon fi dama naan ko ah bii de bokku ci. Leeral ko ni ko bokku ci quoi, mais boo ko bàyyee mu jàll. Day Non, jar na Mais xam nañ ko, mais nga leeral ko rek ni ko ñun bokkuñ ci yooyu.
Daa jar a tontu mais médias yi ñi ko moom xam nañ leen, Assane. Ok.
Loolu la war na def.
D'accord.
Da ko war na leeral ñun bokkuñ ci
Léegi lu tax sénégalais di partager naan Assane Gueye daal mooy laajam mooy tontu, daa bëgg orienté ndaw si?
Non, Assane dafa wane léegi ni lépp lu lëndëm ci réew mi dana ko wane. Ndax Assane dafay nekkoon ànd ak gouvernement bi di wane maanaam li nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ne Assane day naqasaale, day nëbbal gouvernement bi, day parloo, dafa farak gouvernement. Kon nag jot na tey mu leeral leen faruma gouvernement. Léegi nag dinaa leen wan lan mooy journaliste, nan la journaliste war a doxe, parloo nan la war a mel, moom la ñuy wan joxe hélas.
Ah, loolu lay wane par lu mu war a mel.
Nan la war a mel.
Yooyu ñaar nga joxe de, ban la ci danga ni te dinaa leen wan nan la journalisme di mel, nan la parloo di mel, ñaar nga de. Léegi ban la ci
Léegi nag yaay tànn si bu la sa neex rek, tànn bu la sa neex, waaw.
Caaxaatkat bu mag a mag a mag mooy Assane Mesere. Alaaji, noo gisee jataayu ñaar ñi? Aslëf lañ ci comp rek indi, waaye jataay ba yàgg na lool. Ñu bari daal dañoo am njaaxleeg njaaxle ci Assane Gueye. Nee nañu daal ay émission léegi day bul dalalee gan daa mel ni mooy tontu.
Waaw, Sénégal de léegi boo seetee dafa mel ni sax ñaari Sénégal la: Sénégal guy dem ak Sénégal gi taxaw. Ñii ñooy ñi incarné Sénégal gu taxaw, parce que ñii ñoom ña nga taxaw ci discours ba mën a gëni discours bi moom sooy bu bi ci Occident amee nu mu ko gisee, Afrique am nu mu ko gisee. Ñi kiy xëcc ka taaw yi nekk ci biir réew mi ñoo fa taxaw, mais ka waxoon wax ji dépassé na loolu. Xam na ni li muy wax ñam ko doon waxal dégg na leen. Dégg nañ ko.
Si.
Te wax na leen loo xamante ni kenn mësu leen koo wax fii ci Afrique.
Dëgg la.
Mu nekk kàddu yoo xamante ni bii nag ñun dañ daan ñëw di ñu ko roof.
Waaw.
Waaye kii bi mu ñëw muy Mélenchon mi ñëwut wax ko. Maanaam da doon tontu.
Si.
Parce que Ousmane Sonko, premier ministre, moo ko xamal ne ko seen loolu ngeen yor di ko wëndeel yéen Occident, lii ngeen yor de, xool leen bu baax ni ngeen koy defee, parce que mën naa dem sax ba jur ab guerre. Muy baat bi nga xam ne moom la utiliser woon, nga xam ne moo jaaxal suñu intellectuels yi xuusma ñàpp yi. Nga xam ne xamuñu baat ba lu muy signifier, ba tax ñoom ñëpp ñu nërmeelu dal ci pax mi. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Xam nga ñoom lan moo tax ñu tag ci Alaaji Assane Gueye mii. Lii Ousmane Sonko tontu toléré bi, président Macky Sall ko njëkk a wax te musu cee taxaw di ci wax naan baat bi tontu bi dafa nooy.
Waaw.
Président Macky Sall wax na ko.
Dem na ba bitim réew wax.
Dem na ba bitim réew wax ko.
Daal ni ñun ak gouvernement waaw daal ni ñun Ni ñun gouvernement bi xajoo nañ leen.
wax ne ñun sunu réew am na ay góor jigéen te amuñu problème. Xajoo nañ leen.
Askan wi nag lañ xamul lu ñu leen di gisee.
Voilà, loolu yëpp wax na ko te musta taxaw wax ni te moom defal na interview président Macky Sall, mais waxu ko ci loolu. Tey jii nag taxawaay bii mu amee.
Président Macky Sall li mu waxoon daa leer ci moom.
Non, dara leeru ci moom, parce que bu dee leer na ci moom kon bii naññ la def ci moom. Nga leer dafa am ak leer naññ.
Baat ba nu ko Sonko waxee sax Baat ba nu ko Sonko waxee.
Yaa ngi dégg.
Baat ba.
Toléré.
Déedéet, baat bi rëccoon.
Baat ba kañ xaw ma ko.
Te Oustaz sax wax na ko démb ci procès bi, nee na baat boobu déggu ko woon.
Casus belli.
Waaw, casus belli boobu.
Waaw.
Xanaa kon Assane Gueye déggul casus belli.
Casus belli, non, Assane Gueye mënu koo dégg.
Daa bari nañu ko tekkee de, ñëpp a ko tekki, kenn ku nekk na mu ko gisee.
Assane Gueye Assane Gueye mënu ko dégg parce que xam nga boo tamit Bon, xam nga pareen saay dafa am loo xamante bi yu bari yoo xamante ne bi Assane li mu waxoon sànq sax day dellusiwaat.
Kenn ku nekk na mu ko gisee.
Muy journaliste yi fu ñu jàngee. Waaw, parce que ñoom Assane Gueye ñii.
Assane Gueye CESTI la jóge.
Non, Assane Gueye ci dunya gi lañ ko formé.
Dunia.
Jaar na si.
Non, Assane Gueye jaar CESTI.
Pour Real jaar.
Génn ci université yu mag yi.
Université ba bàyyil ci sax déggoo bi ko ndaw soosu di waxal fii, da nga koo fàtte.
Kan?
Ndaw soosu kii.
Ki nekk RFM.
Kii.
Binta Diallo.
Waaw, ba mu ko fi kii loolu défendre ba far xamaale kii, xam nga Assane Gueye mooy journaliste kii rek nga xamante ne bi jaaruñu ci école de formation yi. Xamuñu yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la war a doxee. Léegi nag ñooñu dañuy dem ba ci biir nag dañuy yëg ni sax ñoo gën a nekk journaliste yi sax journaliste. Comprendre nga?
Waaw.
Parce que pareen saay âge bi mooy moo la koy jox. Nit ñi ngay nekkal say moroomu doom la ñoog say kii, maanaam respect bi ñu lay jox da ngay dem ba defee ne nag da ngaa aay.
Waaw.
Naan la doyen lii, doyen laa, doyen lii, nga boo demee boo xale yi jàng génn ñëw yow la ñuy laaj. Te fekk ne bon pareen saay dañ lay wormaal, yàgg nga ci métier.
Aay na
Mën ngaa doon cuune sax, mais ñu laaj la doyen lii nii, bu ko defee nga jéem a jaay expérience ñu sagalee la ko. Léegi nag boo deful ndànk nag da ngay defee ne yow doo moroomu gaa yi, fekk ne am dese nga lu baree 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 bari.
Aay na.
Xam nga tey jii ba may nekk njëkk njëkk Walfadjri, bi may ñëw Walfadjri boobu ci booy yi laa woon. Nga yàgg fi dem ba ci yàgg jékki-jékki dégg ñaan la grand grand grand, jékki-jékki ñaan la tonton tonton tonton.
Jëfee ñu naa doyen.
Waaw, léegi doyen xam nga am na yu bari yoo xam ne dañ la koy sagalee, booy journaliste yi mën nañ la ko sagalee sax, comprendre nga. wax La yenn yeeg yooyu, mais nag bés boo defee ni nag yaa ngi ci kaw asamaan si, bu boobaa yaa ngi ci erreur.
Foog ni ko aay. D'accord.
Comprendre nga. Li am solo mooy bu fekkente ni bii tey man ñoom ñi ngi de, xam nga nii ñu bëgg a defee du nii. Waaw, nii ñu bëgg a defee du nii quoi. Maanaam nii ñu bëgg a defee nit ñi dañuy gis au delà de ñoom quoi, dañuy xam ni xam nga dafa am ñoo xam ne bu ñu xëccee njàmbaar da ngay xam ni wax dëgg fa Yàlla Dañuy kii rek, ça dépend rek ci patron ba na muy doxee.
Du ñoom.
Gis nga tey jii il suffit que ñu gisoon Youssou Ndour nuyoog Jomaay génn nuyoog ñu ne gis na premier ministre Sonko. Léegi nga gis Assane Gueye émission bi soppeeku.
Ah bon, soppeeku.
Xaaral ba ci kanam rek. Xam nga Youssou Ndour moom xam naa ne bu ñu demee ba ci kanam dina gis, di nga gis lool, mais léegi nga gis après ñu commencé am nañu soppeeku. Ñu doxale waaw.
Mais Youssou Ndour lenn la, groupe bi lenn la. Youssou Ndour mën naa nuyoog Jomaay fekk ci leneen la.
Mooy li nga foog rek. Mooy li nga foog rek.
Non, Youssou leneen la, groupe bi leneen la. Man dama ko dégg mu toog RFM daan ni.
Ah, mooy li nga Waaw, li ngay wax ak li am.
Man ñii daan ni ñoom ñooy gérer seen groupe, man sama musique laa gérer.
Waaw, mooy liñ lay wax loolu kay moom mooy discours bi. Léegi nag yow bu dee loolu rek nga gis yem ci, kon boo yeboo nga dem tëdd nelaw bàyyi liggéeyu média.
Lu tax may tëdd nelaw?
Waaw.
Fi nga dem ba xalaat, fi nga dem ba xalaat, ma xalaat fi ngay tëdd nelaw, lu tax nga may nelaw loo ji aw ma droit xalaat loolu.
Ah waaw, bu la neexee.
Groupe bi lenn la.
Ma kay weddi ma kay kii ba sa xalaat.
Dégg nga maam, am na sax ku ne ma Youssou Ndour daan dem ba affaire yi metti sax mu tëgg concert dem ni jàppale leen neen am fay leen, mais moom mi ngi ci musique am, gars yi ñu ngi seen groupe.
Noonu la, noonu la.
Waaw, du noonu.
Lu tax si daan wax xalaatam ñu tëbal ko?
Kan Sidaat? Mais Youssou Ndour tëbalu ko.
Déedéet, am na ko wax contraire li si daa wax ci beneen angle.
Kan la?
Bon, ma ne am peut-être am na keneen koo xam ne mi ngi wax contraire.
Mais buubaa nga fa di maanaam ñu bari nii. Pastef
Mais loolu dafa baax, xam nga bu mooy joué kii quoi, xam nga tey ji boo ñëwee ci Boo ñëwee ci police.
du joué xalaatam la. Du joué xalaatam la.
Boo ñëwee police léeg-léeg nga gis alkaati bu kii ak bu loolu quoi. Comprendre Parce que boo seetee bu gars yi teel nañ ko naan
Bu radical ak bu kii. Déet, kenn nandu ko, xalaatam lay wax.
Dafa am affaire yu amoon quoi.
Mais xalaatam la.
Déet, Buuba dafa soppat ñu ko ci diggante bi.
Mais xalaatam la.
Waaw, weddu waxuma ne
Keroog bi ñu dàqee élection yi, moom moo njëkk a taxaw ci plateau bi daan ne moom li mu gis mooy Macky Sall dafa ragal président Diomaye pour mu gagné ko. Te nee na bu demoon ci élection yi, Diomaye da koy gagné.
Waaw.
Bokkoon na ci ñu ko waxoon foofu. Ba gars yi après ñu mel El Hadj Diouf ñoom mere ko, defe naa ci la ko Bah Diakhaté mi sax defale woon vidéo. Ñu bëri di ko kii.
Waaw. Mais daal dëgg dëgg sooy bu xam nga lii dëgg li. Lii ngay wax nii yëpp nag da ngay ñoddee ko kii yeeg.
Lan laa lu ma ñoddi?
Xëcceeg mel ni ku yorub si ngom. Waaye xam nga dëgg dëgg.
Dëgg gi de mooy lii may wax. Mooy groupe bi lenn la, musique am lenn la.
Waaw, c'est bon.
Fi mu toll nii moom ma nga ca Bercy ak soirée di tëgg. Ñii ña ngay journal ak musique ak mbalax. Waaw.
Alhamdulilah, comme que noonu la.
Ah, du noonu.
Comme que noonu la kay, alhamdulilah. Ay daal, en tout cas daal, bés boo déggee ni président Diomaye recevoir na Youssou Ndour, nga dégg ñu ne la le premier ministre Ousmane Sonko gisee naag Youssou Ndour, Assane Gueye mii, bu boobaa nga xam ne ci essence su jàmbur lay daw.
Macha Allah. Ah bon?
Waaw, nga xam ne lii muy wax ay pression la rek pour waxal ak sunu waa ji.
Mais bis bu demee noonu nag, kon ma xam ne ay lu sérieux amul quoi.
Xam nga non, xam nga problème góor jigéen yi ñuy tegal kii, xam nga nit ki wax lu leer nga bëgg a jël mbir mi di ci insister, xam nga mooy lan? Xam nga fi mu toll nii ñoom tey lenn lañ bëgg. Ñoom defe nañ ni li Penda Mbow wax loolu mooy li nga xam ni ñoom moom lañ yaakaar. Dañ defe ne ku mu lëkkaloo wut ak góor jigéen yi say mbir du dox. Loolu mooy li nga xam ne bi moom lañ gëm. Comprendre nga? Parce que dañ naan ñoo yore lii, ñoo yore lii, ñoo yore lii. Mais man gëm naa ni état bi danañ jël problème bi def ko avantage. Waaw, problème boo gis dafa ànd ak ay solution.
D'accord.
Léeg-léeg li ñuy tuddee problème, solution yaa ngi ci wet gi.
D'accord.
Mais am na ñoo xam ne duñu ko gis. Xam nga lu tax duñu ko gis? Dañuy focus ci lu yomb lii. Pareen saa yi nga gis nit dem jël alal ju yomb. Comprendre nga? Te fekk ne bu nekkoon ci li mu ne, léegi tey Yàlla ubbil koy buntu. Gis nga réew yi dañoo développé ci ay jafe-jafe. Nit ñi réew amul benn réew bu développé, Assane, ci yomb-yomb.
Si.
Réew day développé ci ay jafe-jafe, ci lay réew di jógee doon réew. Comprendre nga? Am ay épreuve yoo xam ne bi da nga koy jéggi, te gëm naa ni loolu dinañ ko jéggi. Lii ñu leen di tegal defe ne mooy, xam nga opposition bi fu ñu bëgg a làqatu, ci ngóor jigéen lañ bëgg a làqatu pour échec loo ñii.
D'accord.
C'est que foofu rek lañ bëgg, foofu lañ bëgg a làqatu, parce que xam nañ ni musuñoo liggéey te ñii bés boo xam ne léegi nag ñoom li ñu calculer mooy alal ji ñu doon am bitim réew nga xamante ne bi ci ONG kii yeeg yooyu nga xamante ni ñoom ñooy di la exiger seen calendrier, nii nga ko war a doxaleeg nii nga war a def. Jàpp nañu lool dongul moo mën a doxal mbir yi.
D'accord.
Léegi nag lii nag bu ñu fexee nag ba dañ naan bu ñu fexee ba fa xasaluloo nguur gi, mu wax noo xamante ni bii kiiw ko, bu ko defee ñu boycotté ko, dëkk bi metti, ñu jaar ci.
D'accord.
Loolu rek mooy li nga xamante ni bi moom lañ bëgg a def, te gis nga lool. Bu yeboo ñu xam ne duñ ko réussir.
D'accord.
Parce que am na yeneen bunt yoo xam ne ñoom mosuñu koo xam te mosuñu koo xalaat. Te bunt yooyu existé na te état bi dina ci jaar.
D'accord. Macha Allah, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane.